Am ku amul 20 ans gën laa muus. Nga dem ba am 30 ans dim naxa. Waaye nag ba tey bokk na ci formation bi lay formé ak yar bi la yar.
Dëgg la.
Te laa nandal.
Dëgg la.
Xamal la di la waxal.
Dëgg la.
Parce que nit xale bu juddoo mais kii bu fertile lay am, esprit bu nooy lay am, dara dugg ci. Liñ ciy di yekk ci sax. Kon ma ngi ci éducation ba benn. Ñaareel ba mooy moom su fekkente ni dafa demoon pour faju, dem ñu sàkk ko fa, mais pourquoi ba mu fa jógee boole jiwu ko? Dafa batt. Mais dem na ba am bu ñu de grossesse, seen waa kër doo ko xam ne ëmb na. Mais kon loolu xam na ne am na lu ca xew. Kenn ëmbul ba am 3 weer xamoon ni ëmb na. Jigéen bu am 3 weer di nga xam ne ëmb nga wala ëmb. Moom muñ loolu lépp, mënta saale lépp ne pat. Ba am 8 mois doo ko wax seen waa kër. Mais loolu lan lay nuru? Te moom loolu la wax ne benn yoon boobu la. Bi ci des mooy waxu ko, yëglewu ko, kalaame jiw ko, boole jiw ko, parce que loolu viol la. Viol la.
Viol la de, bu dee ni mu ko waxee
Viol la.
Viol la.
nii, sincèrement viol la, tuddul neneen.
Sagam ni mu ko waxee, parce que man moom mii ni muy waxee dafa mel ni jëlewul dara, jëlewul dara.
Non, moom aspect viol bi moom kiiwu ko sax.
Problème mooy waajee ko nax.
Da ko escamoté.
Je pense que elle est tellement traumatisée ba
Bi muy nettali bi muy ne ma ne moom traumatisé wu de.
Xoolal.
man nag sentir naa ne dafa waaw, mooy
Traumatisé wu, dafa amul ndimbal, dafa jaaxle.
Non,
traumatisme bi.
Xam nga
Dafa mbir mi da ko ëpp, da ko ëpp doole dafa.
non, dafa am sew-sew ju fa am. Adja, Adja, déedéet, dafa am sew-sew gu fa am. Gis nga waa ji moo ko nax, sangee ko, violé ko. Man viol laay tudd. Mais dañoo saay-saay. Bu ñu xamee li ñuy def ba pare, ba mu xam ne jël na ci ëmb, xam na ni ndaw si bu ko toppee viol lañ koy toppee te 10 ans de kaso. Li muy njëkk a wax moom mooy boo wasinee ma takk la.
Waaw, naxee leen noonu.
Saay-saay yépp loolu la ñuy def. Man la accepté naa maa jur doom ji. Léegi nag boo wasinee ma takk la. Te dafa am ñoo xam ne dañoo am faiblesse ku siiw. Dañoo am faiblesse ku ñuy waan xam nga diw ñu ni waaw.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Mu gàdde ëmb bi ndax loolu. Dégg nga ma?
est-ce que digg
Dégager viol bi. Andi ngoro. Dégg nga bu baax li may expliqué. Léegi ngoro googu nag moom moo tax arrangé na xale bu
Arrangé na ko moom.
Mais Ndiaga, attention, dafa am beneen sew sew, parce que yow yaa ngi wax ngoro, mais amul ngoro, parce que nee na ba mu ñëwee li ko ëmb na dañuy waaw, mais nee na joxuma ma visite, joxuma carnet, joxuma ma lekk, joxuma ma naan,
jigéen bi.
Toppatoo ko benn yoon ci ëmb bi.
toppatoo ko benn yoon.
Mais tudd na doom bi quand même.
Waaw, mais ñaar nit la ñëw tudd, amul
Waaw, foofu nag la wax ji affaire ba nekkee.
Mais foofu nag mooy ngeen
ganaar, amul xar.
Mooy fi may waxee nii nag.
baal ma, li ma ko bëgg a waxee mooy mbokk yi. Xam nga nit est-ce que laaxaani nan?
Dafa am ñu tumuraanke nag, daa am ñu tumuraanke mbokk.
Parce que moom ci waxam parce que moom ci waxam nee na moom waa, mais moom ci waxam nee na moom moo dem ci sëriñ ba.
Parce que nee na yaay ak papa ma ngi dund. Waaw, nee na ma ak xaritama ko fa yóbbu.
Ne ko damaa ëmb. Waa, nee na wax na ko ni ko dama ëmb, mu ne ko ndax da nga xam keneen? Mu ne ko sama divorce ba tey xaw ma ku dul yow. Mu door a accepter ëmb bi. Mais da ay mbokkam dans tout ça, yaay.
Mën nañ koo jéppi.
Waaw, mais jëppi Ndiaga aussi
Ba ci mais xale bi deful dara.
Mën nañ koo jéppi ni ko.
du tee xanaa yaay, papa, frère, sœur, tante, bàjjen, ñëpp ànd ci.
En fait man xale bee sama problème.
Xanaa du ñàkk kenn ko volontaire dem seeti waaja ni ko kii yaa ko, parce que xëy na tey bu amoon frère wala nijaay ju mat li mu war a doon, mu ànd ak moom dem ca waaja, kon du demee nii.
Waa. Dëgg la.
Xanaa lu bon bon nañ jënd xar mu ndaw sax rey ko, tudd ko, tudd doom ji, ñu wutal ko tur.
Ah merci Tandak, wax dëgg. Vraiment.
Ba léegi xale bi amul extrait, amul bulletin, kenn déclaré wu ko.
Kenn déclaré wu ko.
Déggoo li ma doon wax, waa ji viol bi rek la doon daw. Boo gisee mu yebale fi tudde, viol bi la doon daw, waaye bëggul sax ëmb bi, bëggul xale bi.
Mais est-ce que xale bi xamul ne
Léegi xale bi dafa war a toog daal koo xam ne amul papa, parce que papam dafay daw responsabilité ci ne kenn du ko tëj kaso.
ñu bàyyi ko noonu? Mais du dem maison de la
Léegi xale bi moom toog, moom du am papa moom
Ba
justice.
daal.
léegi nii may wax ak yow, mën na koo topp viol.
Mën na ne
Ba
Mais lan?
ba nii
léegi nii.
Mais loolu laa bëggoon wax, lan moo ko tax dem ci maison de la justice?
mën na ne
Ba léegi mën naa topp waa ji viol.
Na dem maison de la justice.
mun na bu demee, gis na bu demee ci maison de la justice yi wala mu dem ci AG, association des juristes sénégalaises, bañ ubbil ko dossier, ci kàttanu borom bi waa ji moom dina dem nungu siin.
Moom
Dina ko bu nangul nu si sax di ko dundal di, parce que kii problème am mooy problème de survie la am. Dund ak dundal doomam, parce que doom moo diis. Li ci couche bis bu ne, li ci lekku xale, Yàlla bu muy xale bu taay ba meewam, dem hôpital, vaccination, loolu lépp kan moo koy gàddu? Sagam ñi am jëkkër sax ñooy sonn gën ki ko amul ko toppatoo, faalewu ko. Mais li mu war a def mooy mu dem boole mun ko amul ko kalaame ak yoon, parce que tey ku ko mayoon 10 000 wala 20, pour moom son problème est réglé, alors que loolu dafay jeex ci 2 fan wala quelques jours. Ci ndimbal lay wut, mooy ku ko jàppale. Gis nga mantu, nit ñi dañuy dem ci pécule wut am ba mën na leen a bàyyiloo seen droit yëpp, ñu bafoué ko te duñ ci rendre sax compte.
C'est vrai.
Parce que li mu war a def mooy dem ci maison de la justice, dem ci jigéen ñi, avocat yi wala kenn nga seeti ko, jooyto ko sa kaa, wax ko ko, ñu jël ci ay mesures, wala mu dem tribunal gis un avocat wax ko ko, parce que ba léegi am na ñuy def te Yàlla tax.
Man kat lii moo ma dal nangam, mais dañu préféré ñëw ci rajo yi wala télé yi pour jooy, nga gis ku leen dimbali, ñu ne Bougane jox na ko nangam, kii may na ko meew, kii may na ko lii, mais loolu réglé wul sa problème. Parce que problème mooy da nga jur doom bu am droit ci société bi. Kooku am droit ci société bi, naka lay exercer ay droit am? Il faut nga may xale bi mu am kayitu juddu, mën a nekk, mën a exister ci loi, mën a laaj ay droit, mën a jàngi école, mën a def leneen. Parce que tey kenn xamul kuy gàjja kuy weri. Am na ñoo xam ba ñu juddoo dañ leen a abandonné, nanguñ leen sax tudd, mais tey biñ bàggee ba tekki ñëpp ñëw nañu, parce que lu sotti am borom.
Ah, doo xam de. Dëgg la.
Parce que lu sotti am borom.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ñoo dem seeti seen papa pour jëm ko xam, mais lu ci ak lu ci mënti xew rek na ko yóbbu pour xale bi am kayit. Li ëpp solo moom mi nga xalaat dund, mais xale bi amul benn kayit, existé wul fenn. Su ëllëgee bëggee jàngi du jàngi, bëggee def leneen du def leneen. Na dem boole ko ci yoon. Yoon am na fi. Bu nee na dafa xalaat ni yaay ma papaam daf leen def dara ba mënuñu wax, boo demee sax mënul dara. Psychologiquement dañu leen di abattre, dañu leen di abattre.
Ab saay saay la tasanteel.
Saay saay la de, bu ko ëpp xel, bu ko nax.
Ab saay saay la tasanteel. Ab saay saay la tasanteel, bu ko ëpp xel.
Dañ ko nax de.
Ab saay saay la tasanteel. Bu saay saay. Ab saay saay la tasanteel ku bëgg jigéen.
Ba pare njaga nañu moytu sëriñ.
Mbarka Diop Ngom ne ci waajuram duñ taxaw seen doom ñi. Vraiment blâmé naa ay waajuram
C'est ça.
Waaw waaw.
ak kàddu yu ñaaw yiñ koy wax di ko wax xale bi waa
Yow kay comme ëmb nga ba pare, le vin est tiré, il faut le boire. Doom jooju mën naa am suba mu leen di taxaw, mën naa am mu leen di yor, on sait jamais.
vraiment. Ah, mën na doon lu ne de.
Xam naa ni daal
Ah, ba pare ñeme sëriñ, sëriñ tugg
nañu
Ah waay yaay, loolu moom yaay, après foog nga ñëw ci.
ay xale yu tuuti, sëy ba tas, amagoo doom.
wax na dem.
Parce que xale yu jigéen yi dem di dem ci sëriñ, xale boo naree lu jub, wax naa ko sànq, dooy dem ci sëriñ di nga ànd ak sa yaay.
Waaw, demal.
Mais man mantu gis nga lii mu def nii, gis nga li
Xale bu jigéen bu jub nar lu jub rek, sooy dem sëriñ Fall di nga ànd ak sa, looy nëbb sa
Wallaay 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 wallaay
ko daloon, li ko
yaay koy jubul.
dëgg la, wallaay dëgg la.
daloon métti bopp, mën na am tension la, mën na am mu am leneen lu ko dal.
Waaw, mën na ne.
Mais su laxasaayoon ba mu tàggoog jëkkëram dem liggéeyi, mii na daan doole ngi fi faj soxla. Am na mii na daan doole yoo xam soo dajee ak ñoom ci milieu doone ñii dañuy raxas wala dañuy bale, fonk nañ seen bopp, respecté seen, parce que lu ñuy liggéey xeebuñu ko, ñii am lu leen terale.
Dëgg la.
Mais kooku soo ko bàyyee, soo demee wuti sa min daan doole, dem seeti hôpital, ñu la sa tension dafa yéeg wala da ngaa hypertension wala hypo, bindal la ay garab nga naan ko wér. Mais psychologiquement ni ñuy defee ni lépp sëriñ da koy réglé. Dañuy defee ni lépp boo yeewoo sax sa tànk, sa genou bi di metti sax, ñu ni demal seeti ko mbaati bunu sa tànk.
Lu ñu daal de pour ñun bu dëgg la de.
Te rhumatisme nekk, arthrose ne fi, lépp ne fi. Mais lépp léegi kenn joxatul Yàlla ci lépp, ñu ngi ko ji nit ñi. Mais mën nga am temps heure bu ne ngay liggéey nit ñi daanu daal di suuf la.
Balaa ngay xam ne xale ya ñeme sëriñ, examen jege si.
Ah non,
Examen yi en BFEM yeeg baccalauréat yi
Oh, comme mbër, comme mbër, comme mbër,
dañuy rang
baax na.
comme mbër.
bu ne diw day seet xale yaa fay jëkk,
Man de Yàlla xam na ni am na ci ñaar ñoo xam ne toog nañ jàmbat ma dégg ci viol, lépp ci ñaanlu ci examen.
Ñaan lu waaw waaw ah xoolal loolu.
Ci examen.
te loolu duñ ko wax de, dañ koy pataaral.
Déedéet
Déedéet, duñ ko wax seeni mbokk ngay wax.
déedéet, waaw, duñ ko wax seeni mbokk.
Dañuy fekk sama genre gi ñu ñëw wax la ko, ban solution nga ci mën a am?
Waaw.
Lu dul orienté ko hôpital ba ñu defal koy analyse ba xam wàllu ñu ko feebar, defal ko pilule du lendemain pour mu bañ jëlam, loolu la nga ko mënal.
Xanaa toog am jëkkër di ko expliquer. Man nekkee xale damaa daanu woon nag.
Mais nanguwuñu wax seen waajur yi, parce que boo demee ma ne la yaay di ñaanlu ci lu sa waajur yëgul jubul ju loo ñaan ba jubul.
Xale bu tuuti da ngay gis ay mag yoo xam mantulaay amuñu mbubb mu baax, amuñu sër bu baax, moom moo leen may doo ko gis.
Oh,
Loo leen dox doo gis ak ñoom, ña ngi koy weexale sëriñ di ñaanlu. Te gis nga sell, jaamu Yàlla, def dëgg, wax dëgg, ñeme liggéey mooy may war si teraanga.
man gis naa ñaankat yu bari léegi sax bàyyi nañu ndax charlatan yi dem nañu ba nga xam ne bëggatuñoo ñu leen diw sëriñ nga.
Mais dëgg la, dëgg la nag.
Man gis naa ay ñaankat yu bari yoo xam ne nangatuñu nga leen sëriñ.
Waaye bu nee milim la rek nga dem a sangu.
Ngeen leen sëriñ. Xam nga Mamadou Makhtar, comme Mamadou Makhtar Cissé mi nangul ko ni ko oustaz. Soo waxee mun la Mamadou wooyee Mamadou Makhtar. Aman gis naa ay ñaankat yoo xam ne nanguwuñ ko leen ni ay sëriñ ngeen. Parce que ni wàllu ñaan yàqoo.
Dëgg la,
Dëgg la.
Dañoo dem ba am ci complexe nga woowee leen ni diw ñaankat nga, ni diw sëriñ nga.
mais sëriñ dëgg la.
Parce que ñuy raas déem mantu
Dëgg la, parce que dafa am ñuy gàmmoo ñuy raas dem. Dëgg la.
Bu njëkk da nga daan wax li may yor du déplacé wu ca ngaay laa ngi ci ruq bi nga dem sangu bu njëkk.
jigéen ñi
Mais léegi ku jóg rek wer berwa nag defar ko ba mu jekk, ku dugg jekk bu ñëw ñu la dugal sangu, nga summeeku sangu.
Nga summeeku sangu. Bari na Faal wax na ko fii de, te loolu laay waxaat. Bari na ci ñoo xam ne tey ñu ngi seen néegu sëy, ñu ngi séq ak sëriñ loo xam ne mënuñu koo nettali doomu aadama, parce que fan jaar ak moom la.
waaw waaw. Mënuñu ko nettali, mënuñu ko nettali,
Ah
Mënuñu ko nettali de.
mënuñu ko nettali,
Te am na ci ñoo xam ne amuñu satisfaction ca fa ñuy sëy, mais am nañ satisfaction ca sëriñ ba.
mënuñu ko nettali. Waaw.
Dañu mënutuñ koo bàyyi, dañuy yokk su bàyyi seen néegu sëyukaay dem ca sëriñ ba.
Dem fa.
ah, waxu leen jàmm de.
Ak
Waaw.
Ah, man sa wax bi fo.
ñin ko mën a tuddee sëriñ. Ah mais ay laay laa yaay yaay laay laa baax na.
Non, wax na dëgg de. Eh, jeeg ju bari, jeeg ju bari seen vidéo yaa ngi fañ doon sangoo.
Parce que la nga ñemewul def
Ah,
Jeeg ju bari.
moo la nga mësta ñeme def, nit ki mooy tàqale sa sago ba def la ko. Foofu nag am na bànneex boo fa yëg boo xam ne mënatoo ko bàyyi.
Gis nga te
Yaay làqatu yow di dem, moom moo la tooñ njëkk ba, waaye yeneen yi yaay dem de plein gré.
njaaloo kat sàcc dafa neex sàcc.
Am na ñoo xam ne yëfi jàmbur la ñu gën a bëgg seen yëf.
Billah.
Waaw, du wax jàmm.
Yëfi jàmbur la ñu gën a bëgg seen yëf.
Xaw ma jaga dégg ma naan damaa tiit ma naan day jóg
Kii
Manto Adja Ndaak, Adja Ndaak,
njaga seetal Yàlla.
jàmm musoo ko wax.
Adja Ndaak, bëri na jeeg joo xam ni fañ doon sangoo ci wàllu sëriñtu, seeni vidéo ñoo nga fa ba léegi.
Allahu akbar.
Imagineel jeeg bu mel na mu mel, ñun la dugal ci ruq nga sangu, nga dugg sangu foo mës a dugg. Est-ce que armé wuñ fa ak caméra?
Lépp a ngi fa.
Maa ngi lay nettali.
Lépp a ngi ci fa.
Lépp a ngi ci.
On sait jamais.
Jël ab téere mi ni la dañ koy teg ci awra yu góor, mu puus ko mu dugg sa awra.
Te ni ngeen nekk yow góor ak jigéen kese yéen.
Ay ñaari góor ak jigéen képp a fa ne. Kan mooy koy puus?
Waal waxati na.
Ah, ni la lii day ànd ak man yu bu tàng.
Ay waay. Allah.
Fu man yu di seddee.
Njaga seetal ay njaga seetal Yàlla.
Noonu li may wax nii, xoolal, fu leer laa ko teg.
Ah, nga ne ko xanaa ma dem sama borom kër ñëwaat.
Yaa ngi dégg? Ah, kan mooy noob jëkkëram, kan mooy noob borom këram, dem di ko am, jëlal téere bi, jël jëkkër ji def.
Ah, nga ne ko dem sama borom kër. Ma xanaa kay loolooy njaalool.
Ah, da jël ah, dégg nga naan man yu bu tàng fan laa koy amee?
Ma xam nga réew mi tamit. Réew mi tamit soo nangoo ñu lay wax yi, yow nga toog en tant que jigéen di ko déglu, di ko encaissé.
Dégg nga, waa jigéen. Ah, man yu bu tàng nga naan fan laa koy jëlee, mu naan ah, soo ma wóoloo.
Bu tàng kay.
Sëriñ bi naan boo ma wóoloo.
Maam Sidi la.
Waaw, boo ma wóoloo.
Sëñ bi moom.
Ah, waaw, naan boo ma wóoloo.
Maam Sidi la.
Am si baal na leen.
Ah, naan boo ma wóoloo. Ah, man yu bu tàng, il faut téere bi nga boole koog man yu bu tàng, wala téere bi awra yu góor a koy puus ci awra yu jigéen, nga naan ah waa loolu sëñ bi nag loolu fu ma ko wute, ah boo ma wóoloo.
Ba ma wóoloo la. Yaa ngi may gaañ.
Boo ma wóoloo.
Mel ni ku bëggul.
Waaw, mel ni ku bëggul, mel ni ku bëggul.
Loolu may te waxoon dëgg la jaga di gën a góor rek la.
Li maam Sidi la.
Ah, xam nga fooy mujjee ak moom?
Li yaa
Wàcc ma, wàcc ma, yaa ngi koy ëppal, wàcc ma. Xanaa waxoon da nga koy dugal rek bàyyi ko foofu. Dafa am ñu sëriñ, dafa am ñoo xam ne ay sarlatan yu caga yu nekk ci réew mi, waaye jigéen ñi lépp ak jigéen ñi la.
Yow su dee ay jaga ilaa
jéggal leen ma.
Man sama bopp bi day metti tey.
Sa micro bi dina.
Oh, man demal.
yow ndokk bu sa bopp métti woon nga toj plateau bi.
Man Adja Ndaak sama bopp bi day metti.
Ah, man kay mënuma dem yow kay.
Sa micro bi dina wàcc.
Adja, sama bopp bi day metti, bopp bi day metti tey.
Sa micro.
Ah, kii métti woon nga toj plateau bi. Daa xaw
Mënatuma jaga.
Yow, réew mi dañoo xorom.
dañ ñeme sëriñ torop, dañ
Wàcc ma kay.
Demal, waaw.
Loolu ñu mi sëriñ.
ñeme sëriñ torop. Ah, lépp dafa nga ni sëriñ bi koy réglé.
Oh.
Ah, bu la sa jëkkër mayee sax nga ni góor ga ma demoon de mën na tey may na ma 1000 francs wala jox na ma 5000. Loolu daan dafa daj suuf. Ñoo ko mën a nga toog ci seen ndox di toj réew mi.
Walay dëgg la, walay dëgg la.
Ah, bu ne allahuma Yàlla nangu te lépp sëriñ mënu ko réglé.
Déedéet.
Lépp sëriñ mënu ko réglé.
Fall, yàlla na la sama àq dal waaye lii.
Da ngay ñaan muslaay, mais lépp nga ni sëriñ mën na ko réglé. Yow xale bu tuuti sëy tàggoog sa jëkkër, laxasaayoo sa digg takk dem liggéeyi, wuti teraanga, wuti loo am.
Xale yii.
Bu ëllëgee nga mën a defaral sa bopp dara. Bu ko nëgë di fekkoon ci liggéeyam, su amee jëkkër bu ko jëkkër toppatoo sama toppatoo doomam.
Vraiment.
Mais tey ku xeebul métier am métier, loo liggéey ñàkkul ci réew mi.
Walay dëgg la.
Kër goo dugg ni damay wut liggéeyu jànq ñu jël la. Bala ngaa dox fa kër ak am nga dem fa, yow amoo doom, amoo benn charge, mais góorgóorlu nga takk sa liggéey yóbbu fa njub ak wér, liggéey te Yàlla tax, loo fa am mu barkeel.
Dëgg la, dëgg la.
Am na mi ne daan la yoo xam ci li ñuy liggéey ci la ñu am ceeb bu nu takk, ci la ñuy am yére, ci la ñuy dimbali seen ndey, ci la ñuy dimbali seen baay.
Dëgg la, dëgg la de. Dëgg la de. Fall, waa plateforme baa ngi daanu.
Non, li la wax dëgg.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Tàndaak, waa plateforme baa ngi daanu.
Non, Ndiaga Fall tey tey moo yore moo jël raw gàddu.
Non, Amital Mbay Siis, Dior Baara Diop, Lési the King Señaan, Mbarka Diop Ngom, ay binduñu sax ay ree daanaka lañ fi def.
Non, sama bopp day metti. Walay dëgg la, walay dëgg la.
Ah Fall, non, dañ fa am ñu saay saay tàndaak.
Dafa am ñu saay saay tàndaak.
Dafa am ñu saay
Am ñu saay
Adja Ndaak,
saay.
saay, am ñu saay saay.
waxal ak jigéen ñi, defe nañu solution yëpp.
Non, problème bi mooy foo dem ba ko ba pare gis nga bu ñu rombee ko yor kasaa bu luy ci koñ sax ñoo koy njëkk a nuyu.
Merci.
Salaamaaleykum papa ji, da ngay ñaan? Mu ne waaw, man de dama koy jëfandikoo waaye nag bëgguma ko xam di la sànq noonu, di la jaay ak réeral la.
Waaw. Bëgguma waa koñ bi xam.
Bëgguma ñu xam ko ndax ñi ma fi indi dafa am ku ma indi, kenn indiwu leen fi.
Waaw.
Boo demee danoo dajale beneen koñ riitale fa ba am lu fi ñu fay location daw dem ca beneen koñ.
Nga ne ko am na. Waaw, nga ñëw ñaan lu ba pare ni ko am naa sama beneen xam dëkk ci koñ bi, mu ne ko waa moom kese na ñëw.
Boo ñëwee ni ko laay ka ma gis du nit lu mu ñàkk a nekk ni.
Moom itamit dem woo keneen, noonu lañ koy defante.
Waaw, bu ko defee ku ñëw nag moom mu teg matlaam teg yu baaxam, ku dikk mu sang la.
Lii ma lay wax de faala ko fa ma sox ci plateau bi.
Waaye nag ñoom nag.
Bari na ci ñuy sëy ñoo xam ne sëriñ ñi saay saay na leen saay.